Moom soxla jàppale, c'est parce qu'il a du temps à perdre, mais xaaral, bon, écoute, je passe, bon ben, c'est l'heure de la pause. Je reçois de vieux débris, c'est tout.
Maintenant.
On prend le thé.
Waaw, ñan ñoo fi debout? Qui est debout dans ce pays?
Personne.
C'est les Saoudiens avec kii bi, station de dessalement fii.
Fàtte woon naa.
Ñooñu réglé nañu seen.
Sénégalais yi ñu relégué leen au second.
Xaaral rek, xaaral rek, ñu ngi liggéey. Sene India mi ngi liggéey. Eiffage yi ngi nii di continuer agrandir.
Di exploiter, waaw.
Total yi ngi liggéey. Ñañ doon wax dama leen tuddil, dama leen tuddul. Necotrans yi ngi liggéey. Bolloré ngi liggéey. Boo demee Dubai Ports World fële ña nga liggéey. Boo demee sa àll ba, jox nañ fa Italiens yi ay hectares. Boo demee compagnie sucrière, élargir nañu assiette foncière ki nga xamante ni ne mooy kii, nu mu tudd?
Léegi ñan ñoo liggéeyul?
Sénégalais yi.
C'est dommage, yamale ko fa rek mu neex nag, jërëjëf.
Sénégalais yi ñoo liggéey.
Merci beaucoup. Alors ñu continuer le débat. Ibrahima, dinaa ñëw ci yow, mais je veux bien démarrer avec sur ce sujet Ameth Ndoye. Ñu wax ci plutôt ci liquidation de la presse bi nga xam ne moom la ñu nekk di dund. Mu mel ni kon l'étau se resserre. War wax nañu ko fii léegi, médias yi ñu ngi ci entre crise économique ak prison évidemment. Amuñu xaalis ba pare ñu ngi ciy tëj sunu ay naataango yu bëri. Ginnaaw Bachir Fofana, tey notre grand frère et ami Doudou Coulibaly mi ngi ci kaso bi. GFM asphyxié, moom mi ngi tirer la sonnette d'alarme. Yeneen kër yi comme Public SN ak Sen TV yuuxuñu rek, mais xam nañu ñu ngi ci ay difficultés yu métti métti. C'est quoi le problème diggante média, presse ak l'actuel régime?
Waaw, xam nga ñun moom lenn rek mooy problème mu Ndoumbelane, gars yi duñ ñu vaar. Xam nga sujet bi boo fàttali Non, lu ne wax nañ ko fi.
Lu ne wax nañ ko fi.
Te lu ne waxoon nañ leen fi ngeen di mujjee ak waa ji. Malheureusement kenn dégluwuñu woon. Xam nga boo fàttali ko mooy le ministre de la communication bi muy doog a jénn ne dañuy def diagnostic ba problème mu Aïssatou bi am fi. Boo fàttali ko après affaire u Maïmouna Ndour Faye bi, ci lañ toog fii doon ci débattre. Boo fàttali ko bi ngeen waxee ba pare, ma ne ñaw, yéen ñëpp ngeen naan ma bul wax loolu, ma ne ñaw maa ko yéene presse bi. Gis nga, mës ngaa gis ay bandi yu ànd, association de malfaiteurs quoi, dem sàcc ba pare ci moment wu séddoo bi amuñu problème.
Yow bandi gars yi dañu koy bañ de.
Te bandi bu mag bi reyul bandi yu ndaw.
Ah, gën ci bandi yow.
Non, dinaa ci ñëw loolu, bàyyil bu ñu yegsee ci dur dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw. Xam nga seen projet bii nga xam ne presque projet dictature la. Biñ ko bëggee mettre en place, mais ñan ñoo leen ci dooleel? Du média yi?
Dëgg la.
Média yi ñoo leen ci dooleel. Mais nga yaakaar ne buñ ko amee ba pare, kan mooy xam liy mayee doole bay fal nit? Nga ko fay bàyyi pour ëllëg mu may keneen doole mu folli la. Mais Ousmane Sonko n'est pas fou. Xam na li ko fal, te loolu bu ko fi bàyyee moo koy folli fal keneen. Mu ne bu ma ñëwee loolu laay njëkk a liquider pour nekk à l'aise. Loolu la nekk, projet boobu ci la nekk te mosu ko nëbb ba depuis mu nekk opposant ci la ko commencé di togg. Essayer ko, mu ngi mel ni ku jëm match, mu nekkoon ci ay séance d'entraînement. Bi ñu nekkee ay opposant, lan lañ def? Mooy dañoo fexe gëmloo Sénégalais yi ne leen média bi duñ ay média, c'est des corrompus, c'est des gens yoo xam ne amuñu xam-xam. Ba pare ñoom Mollah Morgun sax ñoo leen gën a sourcé. Gëmloo ko nit ñi.
Mollah meen.
Mollah, ñoom Mollah, ñoom Akhenaton, ñoom ñooñu lañ ñu doon wax ne.
Mais Mollah am na information.
Sénégalais yi topp leen ci.
Mollah mu
Temps damaa bëgg Mollah.
Waaw.
Mollah dafa am information.
Non, Mollah lu mu wax dëgg la.
Ah, Mollah, man Mollah dama ko bëgg temps yi.
Loolu beneen affaire, loolu Non, Mollah lu mu wax dëgg la.
Ameth Ndoye bu fi laal Mollah, man Mollah. Mollah moom temps yi moom ci page laa jonkan.
Barki démb lañ ma ci
Chaîne YouTube Mollah laa jonkan, na ñëpp dem. Man bàyyi naa seen TV, maa ngi ci Mollah. Mollah lu mu wax dëgg la.
Mollah lu mu wax
Na ñëpp dem seetaan Mollah moo gën. Man moom rek laa bëgg ak Akhenaton. Mollah moo gën rek.
Xam nga Loolu laa leen wax, ma ne leen Par la force Dañuy def continuité bi.
Ak a baax. la. Cuuraay dëmm.
Mooy ñi nga xam ne ñoom ngeen ñu doon wax ne ñooy ñitu dëgg yi, ñoo ëpp journalistes yi sax capacité d'analyse. Ñoom sax ñoom ñoo gën a mën a dem gëstu benn affaire indil leen ko. Mais ñooñu ba tey ñoo fi ne, mooy ñoom Mollah. Donc ñooñu il faut ngeen bàyyi nit ñi ñu continuer di leen suivre.
C'est ça.
Parce que ñooñu démb ñoom ngeen jëloon dóor ko ci kaw presse bi. Sénégalais yi jàppale leen ci. Mais ñu dem sax ba di jéem a créer seeni média, tenté nañ ko nu ne. Créer nañ Jotna TV, créer nañ Xalaat TV, créer nañ lu ne pour nërmeel média bi, pour orienter sénégalais yi ñuy déglu ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di waxal ñoom.
C'est vrai.
Et loolu bi ñu koy tenté ci suuf, Seeni chroniqueur ñu ngi ci plateau yi, lu mel ni Ndoumbelane. Bu fekkee Omar Faye mooy wax lu leen arrangé, ñu ne yéen dem leen suñu militants yi, ngeen wax ne foofu Omar Faye moo fa pertinent. Foofu sax bu doonu woon Omar Faye kenn du ko seetaan. Mais finalement sax Omar Faye na fa jógee, lu mu fay def?
Dëgg la.
Lu muy def ci ñooñu di toog ak ñooñu? Mais Omar Faye war naa dépasser di toog ak ñooñu. Bu fekkee nag malheureusement Omar il n'a pas sa tête sur ses épaules. Mais dañ koy romb ci mbedd mi sax di ko sinap. Omar da ngaa war a jëkkoor dof yi mu naa.
Yooyu bëri na fi, am na, gis naa ko.
Xëy bés, xëy bés.
Cey Ahmed.
Xëy bés jógal kër dof yi, mu xëy bés nekk dof bi moom dem.
Moo di taxawaalu yéen ay dàllam, dëgg la.
Xoolal ñi fi jóge ñëpp.
Ah mais ñi fi jógee nag temps yi, xam nga fii kër dof bu ndaw la. Man maay kër kulunaay public, mais temps yi nag kër dof yi ñu ngi créé asile. Ñi fi jógee fii yëpp ñu ngi ci asile ba de.
Waaw.
Asile 7. A7, asile 7.
Ay jë.
Asile.
Aïssatou.
Mooy mbootaay dof ya ña nga fee.
Benn waaye wax ma. Ma ne ko man de, wax dëgg Yàlla, Média Sénégal yàgg naa kaa topp. Ñoom Aïssatou Diop Fall ca Sacré Cœur bu ñu daan jéem ma toog ci buntu bi di leen xaar. Loolu yàgg na.
Moo tax ma ne dañ ko war a jox àllarba.
Ma ne ba léegi maa ngi koy suivre. Man de ba jon yàllay tey. Gars yi fi nekkoon fii kër gii, parce que fi laa toog moo tax fi laay wax. Ku ci nekk jóge nga fi. Ñu ci bëri bañ fi jógee dañoo créer seen yëfu bopp. Ba tey doxul de.
Doxul nag.
Bu doxul woon dinañ, bu doxoon dinañ leen recruter waat. Ban PDG lañ sañ a dem toog naan ko kaay ma recruter la? Mais yaa que ñu jógee woon fii nekk ay PDG lañ dem di leen recruter ñu dem.
Amee li nga wax ni mosuma ko seetlu, c'est vrai.
Si PDG yu ñuy recruter, man ba ma juddoo ba léegi.
PDG chercheur d'emploi chômeur.
Maa ngi koy doog a gis man.
Eh fii nag kaay wax la, fii nag fii bëggus dafa am ay yëf de. Fii dafa yëfe de. Fii ku fi génn torox.
Xam nga Richard Toll.
Waaw.
Fekk fu ñuy dàqee picc yi.
Déedéet, mosuma ko fekkee.
Tool ceeb picc yi.
Naan kes kes bi.
Xam nga da ngay dax ñuy fër Nga ñëw toog.
dem. Ñu fër dem, waaw. Waaw.
Nga taxkat ñu fër dem. Moo défendre nguur ñoo yem.
Dëgg la.
C'est-à-dire booy créer chaîne buy défendre nguur, kenn du la seetaan.
Ah oui.
Parce que nguur kenn mënu ko défendre.
Ay tamit ani canal xaw ma lan nu mu tudd.
Moo ko dàq ay picc.
Canal Info amoon na fi.
Canal Info.
Kenn mënu ko défendre.
Ani ay soppeek yooyu.
Ay soppeek lépp amoon na fi.
Yooyu fii lu ne am na fi.
Waaw, mais ban sondage a mës a génn ñu ne la RTS a jël P ak Soleil?
Mais Ahmed, ñoom
ban sondage moo mës a génn ñu ne la RTS a jël P?
Sax xam nga ñee sax dañoon camouflage. Waaye ñii moor nee la, ñoom dañu tëb gars yi soqatoo leen.
Juddu rek.
Yamb yi jóg juddu fay ñoom.
Ay
Xam nga tey jii nag presse bi faw mu jël wàllam ci loolu. Ñi ciy mucc nag mooy ñi nga xam ne seen combat, combat de principe la woon. Ñu taxaw fa ñu taxawoon. Askan wi nag mën na leen a dëddu, waaye yàgg yàgg dina ñëwaat ci ñoom. Ndax nit buy dem ba xamatul fa mu jëm, day dellu fa mu jóge, c'est automatique. Moo tax sànq muñ gi ñu doon wax.
Waaw.
Muñ gi bu subaa yéenay reere, xaw ma fu mu may fekk, xaw ma fu muy fekk gaay, waaye ñi doon muñ ànd ak askan wi ak seen dignité, askan wi dina ñëwaat ci ñoom, daal di leen yëkkati, jox leen trophée. Parce que nag damaa xam ne amul benn révolution ñi ko mënee ci commencement bi traité wuñu leen dof. Man li tax ma am confiance ne kër gii moom ci dëgg la ne, mooy bañ tàmbalee ñu ñuy traité dof laa ne man ñi ma gis ñëpp ñu créé révolution ci àdduna bi, ba ñuy doog a jóg dof lañ leen traité, seeni mbokk bàyyi leen, nit ñi bàyyi leen, dëddu leen, au finish ñoom lañ mujjee ñëw ne leen am ngeen dëgg.
C'est ça.
Et li ci kanam rawuli gët. Mais nag pour situation média bi.